Bëccëg bi, li gën a fës ci bëccëg bi mooy xanaa rek imaamu Podor yi nag tey ñoom ñoo jàmmarloo, jàkkaarloo nag maanaam imaamu Suyma, imaamu Coofi, imaamu biir Podor, ba ci imaamu Mbodiène, waaye tamit ba ci imaamu Law Demba, ba ci imaamu Sinthiane, maanaam bépp imaam bu yeewoo Podor rek tey def nañu seen ndaje fële ci centre Ndiaye Sarr Mbodj, mooy centre bi ñu duppee Thierno As. Tey nag seen ndaje mooy xanaa di naqarlu mbirum ab góor jigéen, mbirum góor jigéen daal te xawoon na yëngal ab réew mi ba ñoom sëriñ si xëy na nag am nañ ci gis-gis bi nga xamante ne am xaw na leen naqadi ci réew mi wala fii ci commune bi. Ba tax na nag ñoom nag tënk nañu seen kuréel bi nga xamante ne nag ci loolu la ñuy wax, waaye boo ubbee vidéo bi di nga xam lépp luñ fa war a wax ak luñ ko nasee ak lan la ñuy préparé. Waaye sax li ci gën a garaaw ba garaaw ba garaaw garaaw mooy góor naan lay sëyee ak moroom góor, waaye li ci gën a garaaw ba garaaw garaaw mooy jigéen naka lay sëyee moroom jigéen. Loolu moo doy waar, mais ubbi vidéo bi ba ngeen xam naan la ak naka la.
Tan jaɓɓo ɗum, aan gorko o a resindire e gorko, walla aan debbo a resindire e debbo. Ah, ma rabbuka no tombi ma de. Ma rabbuka no tombi ma. Ñande fof njaaɗa haa Allah nanngu ma. Pukiɗa mbaɗɗa comme cornet gorle. Mbaɗeɗa e nder ngaska. Aan tan gooto e nder ngaska ka. Alaa yumma, alaa baaba, alaa jewtoowo, golle ma yewta ma toon. Ɗum noon, tinnoɗen, ngolloɗen golle moƴƴe. Ñaagoɗen Allah, Allah ittana en yo weltu, yo yah laakara. Ay, mbeddoɗen l'islam men o, woto ko itti en heen. Woto ko itti en heen. Yo Allah wallu en. Amiin. Walla julɓe fof, jaay Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Njaaraama.
Bu la neexee wax président ni lii la dañ léegi li mu deñ, ñooñu mën nañ ko dindi ak seen loxo, parce que ñoom Yàlla may na leen kattan dindi ko tey la benn. Ñun ñi nga xam ne nag xëy na comme ni ko sëriñ bi waxee, ñun mën nañu wax, kenn terewuñu wax, nañu wax. Ki nga xamante ne ci sa dindi mënoo ko dindi ak sa loxo, mënoo wax mu deñ, li la war mooy nga naqarlu. Te loolu dafa loolu, zalika ad'aful iman. Mu ne loolu mooy li gën tuuti ci ngëm. Kon li sëriñ bi wax léegi, bu fekkee loolu yow sax nga xam ne yow naqarlu rek la ngay wax, naqarlu woo ko, kon est-ce que amoo ngëm? Kon ñun ñëpp dañu woote woon ay jullit lañu, dañu woote woon ne gëm nañu, dañu woote woon ne lépp lu wàccoon ci téere yi jëkk yi gëm nañu ko. Kon jaadu na ci ñun xeex bii, ñun ñëpp ñu xeex ko. Sëriñ Ousmane wax na ko léegi, kenn ku nekk ci ñun da nga taxaw ci kanam Yàlla, nga nekk kenn wéet mu laaj la ban taxawaay nga amoon ci lii amoon foofu, ban taxawaay nga ci amoon. Kon jaadu na ni ko sëriñ bi waxee léegi, suñu kilifa yaa ngi ne ñoo ñu gën a maîtriser lu jëm ci wàllu yoon. Le 23 bii.
Minima so deƴƴaama hulɓiniima. Ɗum ɗo haanaani wonde. Par ce que enen mbiɗen ken juulɓe. Juulɗo noon golloto ko juulɗo watta. Kono góor jigéen kam yaltinaama hanki e nder juulɓe ɓe. Enen noon mbimi, sama ndey daara yi, maa ngi wax ak yéen. Lu ñu jaral rek, nañ ko def. Bu ñu xuloo nag, bu ñu xeex, bu ñu saaga, bu ñu wax kadi wax bu ñaaw. Mais lii sëriñ daara yi fu ñu woowee, ku nekk loo jàppoon na nga ko bàyyi. Maa ngi leen koy ñaan lillahi wa rasulihi. Maa ngi leen koy ñaan lillahi wa rasulihi. Sëriñ daara yi bu ñu wooyee, ku nekk lépp loo jàppoon, bàyyi nga dem nga wuyu ji sëriñ daara yi. Dégg naa Sëriñ Cheikh mu naan fii marche day am. Jour marche bi maa ngi leen di ñaan.
Ke miijo gooto, ko haaletee ko, enen fof ndenndi ɗum. Ko eɓe kaani ya heewi faade góor jigéen, enen fof ndenndi ɗum. Oustaz haali, juulɗo hulta, juulɗo susat. Sa woni juulɗo a susat. Sabu sa alaa liiman, alaa ko jogiɗa. Innama yakhsha Allahu min ibadihi ulama. Sa hulaani Allah, a annda Allah, a annda no ndewirta ɗum. Il faut ngannda ɗum, mbaawa ɗum anndude. Ɗum ko enen fof enen nganndi ɗum. Ko mbi ko luuɗen, ko haali ko luuɗ, enen fof enen nganndi luuɗen halkirano. Mataw yettiima nokku enen, mataw enen Osman e waxtu mataw ke leñol Nelaaɗo, Allah yurmi en ke leñol Nelaaɗo. Kono noon, ko ɓe dañno ko, en dañi ɗum, ɓurti ɗum. Sa wi yimɓe hannde ene kaɓe hannde affaire.
Loolu la ñu war a def léegi. Bu ko defee, mbir moo gis faw mu am ñoo xam ne ñoom ñoo koy doxal. Donc loolu ñu tànn ko benn yoon, bu ñu paree après ñu door continuer ci li ci des. Loolu nag mbooloo mi ñoom ñoo koy tànnal seen bopp, waaw.
Tindi ɗum ɓe haa nodduɗen heen yimɓe. On ngara kay goɗɗo watta ɗon woppi ɗon. Kono tan wonat ɗon. Aan Cheikh Diong, aɗa waawi wonde coordinateur tawi baabiraaɗo o ɗo hono coosoowo ɗo no waawi wonde secrétaire? Wona. Trésorier o hay so debbo ƴeewen ɗum, rewɓe ɓuri waawde moftude kaalis, kono so naamon tan ngaddat. Kono affaire coordinateur kam, ko aan foti wonde e yiyannde am yani. Mi haalaani ɗemɗe won ɗemngal am kaalanmi. Secrétaire o ko Ceerno Sow foti ɗum wonde, Cheikh Sow. Trésorier o tawde wiya ko rewɓe e worɓe yo ngondu. Woten ceertu.
Trésorier ƴeewen, trésorier ne yahan debbo. Nde noon njiirumi ɗum dal e miijo.
Yo, a ƴeewa ɗo, a ƴeewa ɗo. Ƴeew.
Ene wayno ko fonno haalde ko, ko kaalɗon ko tan ene yona. Sabu to bannge juulɓe, fof ndenndi alhaali. Ko kaalɗon ko, kadi neɗɗo ko juulɗo ko heen tan tonngoto. Waawa yawtude ɗum. Enen fof njiɗi anniya o goɗɗo. Anniya o goɗɗo. Kala ko neɗɗo haali ko ne refta heen tan. Kono ene wayno ko kaalɗon ko, tonngi ko fonno haalede. Alhamdulillah, yo Allah wallu en. Allah wallu en.
Awa, yettude Allah e juulde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. On calminaama noon kala ko fof innde mum e yettoode mum. Ñaagaama, ñaagaama yaafuya. So tawii ko haalte ko ñawi, nanɗe mon cella. Kadi fof enen ñaagi Allah hawrina en e moƴƴere. No waɗa heen woni. Ko Nelaaɗo wiyano ko, enen kadi. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kamɓe, joom ngonani ɓe e diine Islam o, eɓe mbeltaaki men so wonaa ndewen e maɓɓe.
Ma rabbu ko no toon ɗon. Ñande fof njaaɗa haa aɗa nanngu ma, pukiɗa mbaɗɗa e comme cornet gorle, mbaɗeɗa e nder ngaska, aan tan gooto e nder ngaska ka, alaa yumma, alaa baaba, alaa jawtoowo, golle ma yawta ma toon. Ɗum noon, tinnoɗen, golloɗen golle moƴƴe, ñaagoɗen Allah, Allah ittana en yo wettu, yo yah laakara. Ay, l'islam o, woto ko itti en heen. Woto ko itti en heen. Yo Allah wallu en. Amiin. Allah jogui ko jaay Nabi Mustafa sallallahu alaihi wa sallam.
Bu la neexee wax président ni lii la dañ léegi mu deñ. Ñooñu mën nañ ko dindi ak seen loxo. Parce que ñoom Yàlla may na leen kattan dindi ko tey la deñ. Ñun ñi nga xam ne nag xëy na comme ni ko sëriñ bi waxee, ñun mën nañu wax, kenn terewuñu wax, nañu wax. Ki nga xamante ne ci sa dindi mënoo ko dindi ak sa loxo, mënoo wax mu deñ, li la war mooy nga naqarlu. Te loolu dafa loolu, zaalika ad'aful iman. Mu ne loolu mooy li gën tuuti ci ngëm. Kon li sëriñ bi wax léegi, bu fekkee loolu yow sax, nga xam ne yow naqar rek la ngay def, naqarlu nga ko, kon est-ce que am nga ngëm kon? Ñun ñëpp dañu woote woon ay jullit lañu, dañu woote woon gëm nañu, dañu woote woon lépp lu wàccoon ci téere yi jëkk yi gëm nañu ko. Kon jaadu na ci ñun xeex bii, ñun ñëpp ñu xeex ko. Sëriñ Ousmane wax na ko léegi, kenn ku nekk ci ñun da nga taxaw ci kanamu Yàlla, nga nekk kenn wéet mu laaj la ban taxawaay nga amoon ci lii amoon foofu, ban taxawaay nga ci amoon. Kon jaadu na, ni ko sëriñ bi waxee léegi, suñu kilifa yaa ngi ne ñoo ñu gën a maîtriser lu jëm ci wàllu yoon. Le 23 bii.
Hulɓiniima, so deƴƴaama hulɓiniima. Ɗum ɗo haanaani wonde. Par ce que enen mbiɗen ken juulɓe. Juulɗo noon, golloto ko juulɗo watta. Kono góor jigéen kam yaltinaama hanki e nder juulɓe ɓe. Enen noon mbimi, sama ndey daara yi, maa ngi wax ak yéen. Lu ñu jaral rek, nañ ko def. Bu ñu xuloo nag, bu ñu xeex, bu ñu saaga, bu ñu wax kadi wax bu ñaaw. Mais lii, sëriñ daara yi fu ñu woowee, ku nekk loo jàppoon na nga ko bàyyi. Maa ngi leen koy ñaan lillahi wa rasulihi. Maa ngi leen koy ñaan lillahi wa rasulihi. Sëriñ daara yi bu ñu wooyee, ku nekk lépp loo jàppoon, bàyyi nga dem nga wuyu ji sëriñ daara yi. Dégg naa Sëriñ Cheikh mu naan fii marche day am. Jour marche bi maa ngi leen di ñaan.
Ke miijo ko gooto, ko haalte ko, enen fof ndenndi ɗum. Ko eɓe kaani ya heewi paade góor jigéen, enen fof ndenndi ɗum. Oustaz haali, juulɗo hulta, juulɗo susat. Sa woni juulɗo a susat. Sabu sa alaa liiban, alaa ko jogiɗa. Innama yakhsha Allahu min ibadihil ulama. Sa hulaani Allah, a annda Allah, a annda no wirde Allah. Il faut ngannda ɗum, mbaawa ɗum anndude. Ɗum ko enen fof enen nganndi ɗum. Ko mbi ko luuɗen, ko haali ko luuɗ, enen fof enen nganndi luuɗen halkiraano. Mataw yettiima nokku enen, mataw enen Osmane waxude, mataw ko leñol Nelaaɗo, Allah yuurmi en ko leñol Nelaaɗo. Kono noon, ko ɓe dañno ko, en dañi ɗum, ɓurti ɗum. Sa wi yimɓe hannde ene kaɓe hannde affaire.
Loolu la ñu war a def léegi. Bu ko defee, mbir moo gis faw mu am ñoo xam ne ñoom ñoo koy doxal. Donc loolu ñu tànn ko benn yoon, bu ñu paree après ñu door continuer ci li ci des. Loolu nag mbooloo mi ñoom ñoo koy tànnal seen bopp. Waaw.
Tindi ɗum haa nodduɗen heen yimɓe. On ngaɗata goɗɗo watta ɗum woppi ɗo. Wona tan wona ɗo. Aan Cheikh Diong, aɗa waawi wonde coordinateur tawi baabiraaɗo ɗo hono coosoowo ɗo. No waawi wonde secrétaire. Wona. Trésorier o hay so debbo ƴeewen ɗum, rewɓe ɓuri waawde moftude kaalis, no so naamon tan ngadda.
Kono affaire coordinateur kam, ko aan foti wonde e yiyannde am yani. Mi haalaani e ɗemɗe won ɗemngal am kaalami. Secrétaire o ko Ceerno Sow foti ɗum wonde, Cheikh Sow. Trésorier o tawde wiya ko rewɓe e worɓe yo ngondu. Mbaɗen ceerto. Trésorier ƴeewen, trésorier ne yaani debbo. Nden noon njiirumi ɗum dal e miijo.
Yo, a ƴeewa ɗo, a ƴeewa ɗo.
Ene wayno ko fonno haalde ko kaalɗon ko tan ene wayi. Sabu to bannge juulɓe, ɗum ndenndi alhaali. Ko kaalɗon ko.